Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca, moo ngi noonu, mbokkee xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax janoog yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation ak Lutte 221. Ñu dalal ki nga xamante ne mooy Ndiaga Star, moom mi nga xamante ni ndaanaan la ci li nga xamante ne mooy làmb. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy combat bi dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2. Gis nañ démb la Boy Niang woote woon li nga xamante ne mooy open press. Tey Modou Xarañ Lo, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ndiaga Star, maa ngi lay ziar.
Waaw Khalil, maa ngi lay nuyu di la ziar, daa mbégte kontaan pour partager ak yow waxtaan bi ni mel. Cooli cooli, riir mi riir mi, yaakaar naa ni pënd ba wuri na. Te jiri ngoone maa la ba samba ma faali ko maanaam tëx ba. Le premier janvier ci lay déggee.
Ndeysaan.
Aatuma réeroon. Le premier janvier ca lay feeñee.
Déggal lii.
Dañoo jëm ci bis bu rëy, Khalil.
Ndeysaan.
Muy combat boo xamante ni tey foo ko natt ci wàllu dayo weesu na ko. Moo tax nuyoo bi sax du ma ci sori, parce que bëri na ñoo xamante ni ci commentaire yi ñi ngi xaar Ndiaga Star pour mu tojal leen làmb ji nga xamante ni mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Khalil, combat bu rëy. Combat bu neex, combat bu am enjeu. Combat bu am ampleur.
Dëgg la.
Ba nga laaj ma leneen.
Le premier janvier, ñoom ñaar naka la ñu war a ñëwee ci li nga xamante ne mooy làmb ji, Modou Lo ak Boy Niang numéro 2?
Ni ñu war a ñëwee mooy nañ daan ñëwee, ndax Boy Niang ku ne xam na ni musul ñëw ci làmb nga ne dafa def baisse de forme. Musul ñëw ci làmb nga ne ña ko war a topp topp ñu ko. Musul ñëw ci làmb bàyyi dara loo xamante ni adversaire am dina ci jafandu pour mën a am ndam.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne ni Boy Niang gëj naa dégg muñal.
Dëgg la.
Mi ngi cay dynamique de victoire yu doy waar. Nekk xale aussi, nekk ci yoon.
Dëgg la.
Di ramper ba daje ki nga xamante ni mooy roi des arènes, muy Modou Xarañ Lo. Nga xamante dafa bëreeg ay morom, mu bëreeg ay magam. Tey mu bëreeg koo xamante ne tofam la lu jëm ci wàllu làmb. Léeg-léeg communication nga dégg mu ne xale yi maguma leen, dama leen a njëkk a bëre. Mais ay morom lan.
Dëgg la.
Tey boo xoolee open press Boy Niang numéro 2, gis état de forme bi mu yor, état de physique bi mu yor, nga xam ne dafa pare le premier janvier pour jëf leen kenn ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mais tey gis nga Modou Lo ba mu dongalee lagg, nga gis état de forme bi mu yor, dos yi, triceps yi, avant bras yi, mola yi, dafa nekk athlète. Modou Lo tey bu bërëngu woon ba wër stade bi ba mu jeex, bu mu bett kenn, parce que boo xoolee état bi mu yor, dafa pare pour xeex ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, pare pour bëreeg moom, pare pour jargandoog moom ci état de physique bi mu yor.
Ni nga gisee état Modou Lo, ndax mën na yëngal ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2?
Laa ilaaha illallah, Xalil, da ngay lekk sa xeeb sa xal mu lakk sa daay.
Ndeysaan.
Ndox mu taa, foo fekkewul fa muy taaye, bu nuy xool bul jiitu.
Waaw, déggal lii.
Laa ilaaha illallah, nee naa la làmb ji dana mel ni liir bu nekk ci biiru yaayam di cëfi cëfi, te liir bu góor lay doon. Xam nga liir bu góor bu nekkee ci biiru yaay, wet yeeg femme yi da koy wéex. Sama biir day métti sama fii. Le premier janvier mooy raw loolu.
Ndeysaan.
Ndax combat la boo xamante ni ñëpp a koy xaar. Day am xeex, day am bëre, du ñu raayante, amul négocier. Combat gladiateur la boo xamante ni tey coow li amoon ci combat Ama Baldé ak Boy Niang ak Modou Lo, combat bi demeewu fa noonu. Mais combat bi coow li ci am, bëre bi coow loolu moo ciy nekk.
État wu Modou Lo bi mu indoon contre Ama Baldé, ndax cette fois ci moom nga gis ci digganteem ak Boy Niang numéro 2?
Non, bii moo gën a pire. Parce que combat bale dafa bëri woon ay renvoi, renvoi, renvoi. Des fois nga am état baisse de forme, des fois nga nekk ci forme, mais état bi ma gis nii moo gën état bi mu yoroon daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Ama Baldé.
Démb nan nga gisee open press ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2, état de forme?
Boy Niang amul lenn loo xamante ni fi mu nekk nii deseel na ko ay supporters am lu dul xaar bëre.
Dëgg la.
Ndax gisoon nañ mu am masse. Mais masse bi doole mi ngi ci woon.
Dëgg la.
Mais dafa wàññeeku ngir mën a jargandoo ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo mbër la moo xam tey bu doon match de football, dama naan Modou Lo su ma ko tegul milieu terrain, latéral gauche laa koy teg wala latéral droite.
Lu waral lool, Ndiaga Star?
Parce que Modou Lo day avancer sa kaw bëre, day dem latéral gauche bëre, day dem latéral droite bëre.
Dëgg la.
Moo tax ñoom ñaar dañoo bokk ndoxtu bëre.
Dëgg la.
Boy Niang ñu bëri ne nañ défenseur la, mais déedéet.
Du attaque.
Boy Niang milieu terrain la.
Day xaaj bëre.
Day xaaj bëreem te da lay xaajale.
Ndeysaan.
Te saa booy bëreeg moom dox ci koom, day fitteeku, mun na bañ a arrière, mais day fitteeku balaa fitt bi. Nga dóor une deux mu balaa ngelaw li, saa bu la laxasoo nga wut foo tëdd. Parce que dafa am doole boo xam dafa nekk ci moom. Te bokk na ci mbër yoo xam ne ñoo gën a yeewu ci làmb ji. Boy Niang tey bu la doon sàcc bëccëg doo ko gis.
Dëgg la, mais gis nañ contre ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, moom Boy Niang numéro 2 dafa yokk li nga xamante ne mooy masse. Cette fois ci ñu gis digganteem ak Modou Lo mu wàññi li nga xamante ne mooy masse. Ndiaga Sarr, lan nga gis foofu?
Parce que Balla Gaye 2 moo ëpp masse Modou Lo. Balla Gaye bu doon tëdd di nelaw, entraîné wul, dafay ëpp Modou Lo parce que yax bi la. Léegi pour Boy Niang affronter ko, dal ci kawam, il faut mu yor masse boo xamante ni différence bi si ñoom ñaar du bari.
Dëgg la.
Moo tax ba gis nga Balla bi mu jëlee tànk Boy Niang, Boy Niang kal ko tànk bi def rotation moom, Balla dafa bàyyi. Bi muy bàyyi si la ko Boy Niang fàq delloo ko.
Dëgg la.
Mais ñaari préparation yi mënut a nekk benn.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo mun nga ko fàq mu jar ci flanc yi, jar ko ndoog yow. Moo tax il faut mu wàññi poids am pour mun a am rapidité ak vivacité. Moo tax dafa pare xeex, pare bëre.
Seen qualité bëre ñoom ñaar, lan moo leen différencier?
Waaw, lu leen différencier mooy bëre teg-teg gi wu Boy Niang des fois moom moo gën a gaaw que Modou Lo.
Teg teggi bi.
Waaw, Boy Niang mun na taxaw na nga ne day xaar, day xaar, mais saa bu ne bëxër ñett na yër bët, tant que lim bëgg amu ko du bàyyi.
Dëgg la.
Bu jaaree gauche mu dëgër, day jaar droite, bu jaaree dugal mu droite mu bañ, mun na la sëñaxal.
Dëgg la.
Mais Modou Lo nag mun na dugg taf taf jéem dara, mu dëgër, mu taxawaat, commencé waat lamb ji à zéro. Parce que mbër mu mag la moom Modou Lo, mi ngi bëgg a yàgg ci lamb.
Modou Lo war na xaar Boy Niang?
Modou Lo, combat bi xaar moo ko ci war, Khalil. Moom mooy roi des arènes. Donte du défenseur, ata milieu terrain lay football, wax naa la ko léegi.
Dëgg la.
Bu arbitre ne pire li koy jig ci làmb ji, première attaque bi am ci combat bi, saa bu ko Modou Lo defee ñàkk combat am.
Dëgg la.
Modou Lo bu arbitre sifflé, 5 minutes yi njëkk yi warul dox ci kaw Boy Niang, dafa war a taxaw déglu ko, bàyyi Boy Niang ak combat bi.
Maa bu ko xaaree du am problème.
Waaw, dafa am noo koy xaare, parce que boo déggee xaar, des fois nga yaakaar ne bu mbër mi taxawee da nga koy xaar, di ko xaar mu ñëw di dal sa kaw.
Dëgg la.
Mais toujours da ngay demee retrait.
Dëgg la.
Boo xoolee, waxoon naa ko ci digganteem ak Ama Baldé. Bi Ama nee tëf tëf, Modou Lo dafa dem, dafa def deux pas en arrière, def retrait, remise ko.
Dëgg la.
Bi mu dalee ci la Ama def reculer, Modou Lo dox ci koom. Moo tax combat bi simili njëkk yi, su ma doon maay moom damay xaar tuuti Boy Niang bu ñëwee moo door a dal ci kawam bëreeg moom. Parce que Boy Niang bu fekkee dafa ñëw di xeex, daf xeexam dafa baax, dafay xeexee gorzu taf génne, day dóor nii Boy Niang. Léegi kooku da nga ko da nga moo ko boo ko teelee song mun na la dóor nga wàcc. Modou Lo bis bu doxee ci kaw Boy Niang mun na fa jël ku wàcc. Boy Niang mun na ko daw gàttandu dóor ko placage.
Bu ñu dalee bëre ba tey, ñoom ñaar kan moo si gën a wane li nga xamante ne mooy xeex ci li nga xamante ne mooy digg géew?
Ñoom ñaar ñëppay xeex, mais xëy na Modou Lo lañ gis mu am ay dóor mu daanu. Mais Boy Niang mun nga bëreeg moom ba pare mu daan la ci bëree nga dem ardo.
Dëgg la.
Parce que dafa am xeex bu sew boo xam dafa nekk ci moom. Waaye mbër tamit bu dàq xeex ci làmb du moogu ko ci làmb. Bëri na ak Tapha Tine, bëri na ak Lac de Guiers numéro 2, bëri na ak Balla Gaye numéro 2. Kenn yóbbu ko ci ardo. Ndax ci communication da ngay dégg mun la 18 ans laa dugg salle commencé boxe.
Dëgg la.
Kon daanaan lu nekk ku boo yëkkati xam naa fan lay jaar. Moo tax saa boo dem di bëre ki nga xam ne xeexkat la, saa boo dóoree ay rafal coup perdu, sa lambeer ubbeeku xalil. Nee naa boo nekkoon cent nangam kilo, xamal ni lu bëri sa poids wàññeeku na. Boy Niang da koy jël boole ko poids am daal di koy utiliser daan ko. Ku weddi laajal Sa Thiès.
Modou Lo mun na humilier Boy Niang ci xeex wala?
Non, yaakaaruma ko, parce que Boy Niang dafa mën a xeex, mën a bëre, te dafa am garde. Ama Baldé day xeex, jàmbaar la, mais mënul xeex, amul garde. Boy Niang dafa mën a xeex, am garde. Moo tax duma ko ci xeex. Ah, boo amee dina ma bett de.
Ni Modou Lo di bëree arrangé na Boy Niang?
Ni Modou Lo di bëree arrangé na Boy Niang, parce que Modou des fois mu jàpp di wër flanc, te Boy Niang boo xoolee dafa liggéey tànk yi, dafa nekk mbër moo xamante ne pokotaanam du ko maye. Ban mbër nga mës a gis mu wër ndomba Boy Niang? Saa buy lewtoog yow fatt na flanc yi. Soo demee di wër moo waral dafay soo demee di ko jaar ci flanc yi daf lay dóor tànk jargandoog yow. Du la bàyyi ngay jaar ci flanc yi pour di ko jéem a wër ndomba. Moo tax bu arbitre bi sifflé, Boy Niang bu xaaree 2 minutes Modou Lo ñëwul, na dox ci kawam. Buy dox ci kawam day toog ci ay tànkam di yuug dem wutali ko, mais warul xaar Modou Lo di ñëw ci kawam. Te Boy Niang bis bu avancé ci kaw Modou Lo simili njëkk yi, dana daan Modou Lo ba dem Pikine, Modou Lo di wax arbitre sifflé.
Ndiaga Sarr, am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, mais est-ce que tamit Boy Niang war na bëre Modou Lo si axe?
Non, ñoom ñaar faaw ñu def nii seen bëre du taxawul benn place.
Déplacement la.
Waaw, déplacement, parce que Athlète lañ ñoom ñaar, kenn du taxaw di bëre ñoom ñaar ci digg bi, parce que duñ actuellement nii nekk poids lourd lañ, mais duñ ay super lourd. Bu fekkoon dafa am ku ci nekk super lourd, mun nga ni bëre bi mun na xaw a diib, mais bëre bu gaaw lay doon. Te ñoom ñaar loolu la ñuy bëre. Te Boy Niang am na avantage bu bëree bëri bëri ci kaw ki nga xamante ni mooy Modou Lo, parce que moo sut ay laf. Te bu jàppee, bu saayee ko, Modou Lo mun naa bañ a jàpp. Te Modou Lo, ngemb yi ma gis mu indil Ama Baldé, non, bu ko defee contre Boy Niang, Boy Niang bu ci jafandoo daan ko.
Gis nañ Modou Lo, à chaque fois bii mbër ak mbër daf lay yóbbu li nga xamante ne mooy ardo wala kuwam bu la dalee mooy loolu. Est-ce que cette fois-ci mën nañ xaar ki nga xamante ni mooy Modou Lo mu yóbbu ki nga xamante ne mooy Boy Niang ardo?
Waaw, comme dañ na làmb dóor la, lu nekk mën na cee xew, ku ci nekk mën ngaa dem ardo, mais yaakaaruma ko ci. Parce que ñoom ñaar buñ jàppantee rek, xeex beeg bëre bi ñooy ànd. Ku ci bàyyi xel xeex bi, toppoo bëre bi, ñu nax la. Parce que nekkuñu bagarreur boo xam ne dañuy dóor di def retrait, taf taf def une deux, dañuy jàpp rek bëre, commencé dóor, tëf tëf jàpp jarga ndog yow, teg kele ci kaw kele. Ñoom ñaar noonu la ñuy bëree. Moo tax làmb ji, ci li ma gën a jàngat, dina am xeex, mais ci bëre lay mujjee.
Boy Niang nan la war a recevoir ku Modou Lo?
Mais comme entraîné na, bu Modou Lo dóoree, adversaire bu lay dóor da nga koy xool. Moom mooy tax nga mën a xam coup bi ban impact la am. Mais fii ak ñu ngi lay dóor ngay gëmm, ah, fii ak ñu ngi lay dóor ngay gëmm, coup bi bu la dalee dootoo xam sax fooy taxaw. Te mooy li ma wax, Boy Niang am na garde, yaakaaruma Modou Lo. Modou Lo bu koy tuuse ci suuf lay doon, xeex bu sew, mais face à face Modou Lo mënut a tuuse ki nga xamante ne mooy Boy xeex bi. Boy Niang moo ci yëpp avantage. Ñu bëri nag ñi ngi analyser neneen, mais nañ tey ci combat bi. Ñu bëri gis naa ñuy analyser neneen noo xamante ne dafa mel ni Boy Niang dafa ñëw pour taxaw, Modou Lo taxañ ko sànni fële. Déedéet, Boy Niang ak Ama Baldé mi ngi mel ni Angleterre ak pomme de terre. Bokkuñu sax ni ñuy bëree. Parce que ndoxtu bëree Boy Niang moo gën a pire, gën a extraordinaire par rapport ak Ama Baldé, donte Ama Baldé daanaan la, bërekat la.
Kon lu Modou Lo waxoon da nga koy dëggal, Ndiaga Star. Boy Niang moo gën a naqaree bëreel ko Ama Baldé.
Laa ilaaha illallah, Boy Niang moo gën a naqaree bëreel, bokk nañu gën a naqaree bëreel ci làmb ji. Parce que mbër moo xam day calculer. Soo ñëwee pour daan ko, mun na def ay pexe ba génn ci. Saa boo nee bëxër ñett, mun na def demi flexion xar jëppët la. Saa bu la attaqué daf koy réussir. Boy Niang ban attaque la def réussir ko? Combat yi ñàkk yëpp dañ koo attaqué, mais attaque am yëpp daf ko réussir. Moo tax combat bi attaque la war a def, fu Modou Lo taxaw mu fekk ko fa, dóor ko inde taf taf, jàpp ko, bëreeg moom. Modou Lo, sa ngemb li ngeen woon contre Ama Baldé, lamb ji boo ko indee, bu ci Boy Niang jàppee daan la.
Looy wax ni, Ndiaga?
Xalil, maa wax ak yow fii.
Lu waral loolu? Loo gis ci loolu?
Parce que Boy Niang dafa am ngëp, day wàcc di bëre, day taxaw di bëre, léeg-léeg mu njool, léeg-léeg mu gàtt. Du jàpp rek taxaw di la déglu, saa yu jàppee jéem na pexe. Moo waral ngemb li Modou Lo indil Ama Baldé dafa neex a jàpp keroog. Mais li ko ci Yàlla dimbalee mooy combat bi amul jàppante. Moo tax il faut mu def ci très attention. Boy Niang tamit ngembam na ngemb la, ngemb la mu daan ngemboo, mais bañ a ngemb ngemb loo xamante war bi sifflé daf koy gêner.
Ay buñ nee runkum runkum daje ñoom ñaar.
Non, jàmmaarloo ba leneen la. Buñ nee runkum dalee, Xalil jiri ngoone maa la ba sàmba, nee naa la jour boobu lay déggee. Bañ na wure ba dem na këng waxi mag dem dar càlli bàkk war na mbaam. Laa ilaaha illallah, Xalil, ay le premier janvier.
Lan lay nuru?
Yée, dana mel ni meeru tubaab ba ma doon doxaan te dégguma nasaraan, moom déggul olof de. Barke ñoom yeneen TV.
Ndiaga Star.
Maire bi naan ma dama laa bëgg, ndeke man maa ngi jaxase naan ko bëgguma la. Ci nasaraan maire bee ngi làq naan ma bëgg naa la.
Dëgg la.
May forcé nasaraan gi di ko làq naan ko bëgguma la.
Moo tax jàng baax.
Te boobu xaw ma liggéey gi riir.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah, loolu rek la may jox.
Mais combat bu nar a neex, Ndiaga Star.
Non, combat bu nar a neex. Na ko gars yi waaj. Dem sang sa ba rafet, dagg ticket yi, dem arène nationale feesal ko dell. Xam nga Gaston moom bu wootee day innové. Waaw, moo tax nag nañ yombal presse bi tamit ñoom seen liggéey. Te xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fépp fu seeni mbër woote, presse bi def mobilisation ñëw fa ngir mën a jaay seen événement. Kon journée yooyu war nañ ci jàppale presse bu baax a baax, ñu mën a def ci seen liggéey daal. Xalil, loo ci mënti dégg.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ni mooy sa disponibilité.
Waaw, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy seetaan, mbokk internet yi, vraiment, parce que lii dafa neex, toog analyser làmb, nit ñi di la commentaire, di partager, di abonné, loolu dafay nekk lu am solo. Parce que nee naa la ñun mooy la ma waxoon rek ci benn si sa interview bi ma jëlee woon. Soo demee Brésil, loo mën mën football, mais boo fa paas da ngay gis mu teg bal bi dënn, teg ko kiwis, delloo la ko. Mais Sénégal, maire boo fi bett jël tànkam da lay dóor mbootu deuxième pied ba jar ko ndoog yow. Doo ko xam ne da ngay kaf. Parce que bëre ñun ñoo ko moom, suñu aada la, suñu cosaan, dañ ko delloo fa mu nekkoon.
Jaajëf.
Kontaan nañ ci yow.